Ba sax ñu ngi waaj ubbi boutique boo xam ne képp koo xam ne même boo amul dépense, nga ñëw ñu jox la ravitaillement, nga seet après ni ñu ko mën a fayee. Kon loolu moo tax nag askanu Kër Massar la leen gën a touché mooy bi may jaay kër gi, di jaay oto bi, ñoom ñëpp sentir loolu, gis ne ma ko doxalee, ñu ne yow mi yow yaa mérité nekk mairie Kër Massar. Waaye nag ci loolu man la ma soxal mooy askan yi nga xamee ne wax dëgg Yàlla yaakaar lañu am. Ñoom ñoo ne ma ne dañ laa bëgg a yóbbu ca mairie ba. Mais li may faral di wax nag, mairie bi, ministre yoo, man la ma gëm mooy na askan wi jëriñu, nañuy wax dëgg askan wi te Yàlla tax. Suñ ko defee, askan wi dañu am ci ñun ngëm-ngëm, ndax boo nee politicien rek ñu ne ah, dañ ñuy naxati rek, foo dem loolu la ñuy wax. Dañu mujj ñoom seen i lekket la ñu jël ngir lan? Gëm seen bopp, ndax di dajaleel seen bopp. Ma ñëw na fekk si leen ci ngir lan? Nañu ànd ci politique bu dëgg te Yàlla tax. Kon nag waa Belgique muy partenaire yoo xam ne tey bi ma fa demee, ah, nekk tubaab bi ñëw na, day dem côté Kaffrine, parce que li ma mouvement bi c'est national, am nañ ci ñaari projet yoo xam ne ci électrification, ci courant, dëkk yi nga xam ne amuñu courant, ñu fexe ni nga xamee ne dañ ko fa yóbbu. Kon loolu wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñi ngi ci ak partenaire boo xam ne dañuy ñëw pour financer sama jigéen ñi, ñu ubbi ko fii au niveau du siège, ngir lan? Ubbi fi mutuelle boo xam ne ku fi bëgg ñu jox la, mais nga jubal nag liggéey ngir askan wi jariñu. Kon defe naa ne loolu laa ne woon dinaa ko sànni, di remercier tamit gendarme jëmme, ndax mi ngi liggéey liggéey bu rëy fii nga xam ne muy ci Kër Massar. Di ñaanal nag yokk effectif bi rek, ndax Kër Massar yaatu na yaatu boo xam ne macha Allah rëy na lool. Kon loolu laay tëjee. Yal na Yàlla mottali ci daraje Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama staff, muy sama paay, di nuyu jeunesse, di nuyu maire, di nuyu ñëpp ak askanu Kër Massar. Objectif bi mooy ñu atteindre ko. Loolu la Kër Massar bëgg ak Sénégal, ñu taxaw ngir askan wi jëriñ. Jërëjëf, wasalaam.